Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellu siwaat ak yéen ci li ñu doon ànd ñi bëgg a xam seen tabi'a wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu mel ni démb ci guddi nag Yàlla dogal na ñëwtoon, ñu bàyyi ba ci fajar gi noonu rek. Xam naa kon incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dañuy tàmbalee ci Aïsatu, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee Aïcha moom tabia bi mu am dafa nekk maayu, suñ ko waxee nag moo di ndox. Étoile bi nag nekk Mariix, nekk nag sixième position wala woog astafurlah, septième position ñi nga xam ne seen tabia nekk na ndox. Bu ko defee moom nag Aïcha mi daal na di saraxe pomme rouge su fekkee bëgg na mbiram gën a dox. Pomme yu xonq daal baax na ci moom. Waaye it suukar baax na ci moom, waaye it soow baax na ci moom. Yii daal bu ko dee saraxe baax na ci moom. Su yëngutoo ci wàllu commerce yi, xëy na Yàlla mën na koo defal jàmm ak teraanga ak sutura bu baax a baax, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, dimanche mu ngi génn 1 heure ci bëccëg, benn yoon boobu lay génn. Talaata, altine day génn 10 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 17 heures. Talaata nag moom mooy mardi, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Boo defee nag àllarba mu ngi génn incha allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames nag 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Aljuma mu ngi génn incha allah 12 heures. Bu ko defee samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag li ci topp kon ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo di Abdusalaam. Abdusalaam tabia bi mu am dafa nekk naar yu, soo ko waxee moo di safara. Étoile bi nag nekk Mariix ba tey, waaye nag moom septième, sixième position la nekk ñi seen tabia doon safara, moom Abdusalaam. Bu ko defee nag Abdusalaam mi kat war na dina bëtu lu muy def, waaye nag war na it di góorgóorlu de saraxe nàkka dugub wala nàkka ceeb, yooyu daal baax na ci moom. War na di góorgóorlu aussi su ko mënee di saraxe mburu, war na di góorgóorlu di saraxe biscuit, yii daal baax na ci moom, moom Abdusalaam. Waaye doceem baax na ci moom mu di saraxe sondel, di ko faral di taal ci néegam, loolu baax na ci moom, moom Abdusalaam. Waaye nag turi Yàlla bu ko dee jéem a wird ak yooyu na ci teey bu baax te xool li muy wird incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee tabiam boobu dimanche 1 heure, xaw ma étoile am boobu dimanche 1 heure lay génn. Altine mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si ndem som na Yàlla dafay dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay dellu si 3 heures. Aljuma mu ngi génn incha allah midi. Bu ko defee samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala samedi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu mu bàyyi ko xel moom Abdou Salaam te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax incha allahu taala ndem soob na Yàlla. Boo jugee ci Abdou Salaam danga mën a ñëw ci Jaynaba Koli. Jaynaba Koli, bu ko defee nag moom Jaynab tabi'a bi mu am dafa nekk turaab yi suuf, étoile bi nag nekk otaaridu, mu bàyyi ko xel bu baax moom Jaynab di ay bisu àllarba. Bu ko defee moom Jaynab mi kat mu xam ne ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala kat étoile am boobu di otaarid dimanche moom nag xam naa umute moom sonal na ko balaa loolu, maanaam yaakaar buy tas ak détail yooyu mel noonu sonal na ko, waaye nag ala kulli haalin ak lu mën a xew moom ci njëlbeenam rek, waaye mujjug dundam moom mën naa neex.
Te Yàlla mën na ko booleeg ci say boroom wërsëg bu bari lool. Bu ko defee nag, étoile am boobu di Otaari, dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Altine day génn incha Allah ndem som neel 1 heure. Talaata mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba mu ngi dellu si incha Allah, mu ngi génn incha Allah 7 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 14 heures. Bu ko defee nag alxames incha Allah ndem soob na Yàlla borom su day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Aljuma mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah 12 heures, mu bàyyi ko xel ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon boo jugee ci Jayna bu moomu kat, di nga ñëw ci Baara Gay. Bu ko defee Baara tabia bi mu am kat dafa nekk mustari, dafa nekk kii nuñ koy wax sax ndox, mooy maayu, waaye étoile bi nag moom mustari la moom Baara nag. Bu ko defee mu xam ne kat li mu war di saraxe daal ngir mbiram gën a dox, ndax moom kat Yàlla dogal na mu doon koo xam ne léeg-léeg dañ koy wóolu lool, maam kilifa yeeg yooyu dañuy am ci moom confiance bu baax a baax. Donc nag kon li nga xam ne moom la war di saraxe kat, mu bàyyi xel ne moo di pomme vert ak lu mel ne xeeti fruits yooyu nga xam ay ananas ak yeneen xeet yooyu baax na mu di ko saraxe, ak diwlin bi nga xam ne moom la jigéen ñi di togge, ak lu mel ni guro bu weex, waxuma nag bu xonq, yooyu xeet daal baax na ci moom. Col googu xonq it war na ko moytu, ndax mel na ni ay xeetu rab ak yooyu daf koy sonal, mu bàyyi ci xel bu baax incha Allahu taala. Kon nag heure bi nga xam ne moom la étoile yi di taxaw ngir lépp loo xamante ne ni bëgg na ko tàmbali liggéey, xeetu lépp daal lu muy tàmbali te bëgg mu am avancement, mu dàkk ko bisu dimanche, baax na daal lool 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 sax dimanche incha Allahu taala ndéem soob na Yàlla. Étoile am midi benn yoon boobu lay génn. Lundi nag 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag mardi 1 heure benn yoon boobu day génn. Mercredi nag moom mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Jeudi comme moo aaye 7 heures lay génn, moo tax jeudi moom mën naa doon bis bu neex lool ci moom, waaye lu mën a xew rek bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi moom muy génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Loolu lu mot a bàyyi xel la incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon lu mot a góorgóorlu bàyyi ci xel. Xam naa li tane rek mooy ñu yemandi fii ba beneen yoon, su fekkente ne fan yi xaj na fi ñu defalaat leen yeneen, su fi xajul it, su fekkee am na temps buñ ko mën a def ñu def ko, su fekkee am na mënuñ ko def it ñu bàyyi rek ba ginnaaw bis bu màgg bu tedd bi jàll, muy bisu mbégte bu tedd boobu ñu jublu. Ñaan Yàlla dogal ñu egg ci ak jàmm ak salaam ci barke Alxuraanu Karim. Yàlla mën na lu ëpp loolu, Yàlla na ko def. Ñi ci demit yal na leen Yàlla yóbbu ak jàmm, andi leen jàmm ci barke Alxuraan. Safoor yi ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax tali bi, loolu lu am solo la incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon yal na Yàlla def jàmm rek ak salaam bu baax a baax.